Maaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen. Ñu dalalati fi Serigne Fallou Ndiaye Thiargane, Mara Thiargane, war a waxtaan ak moom ci actualité politique waaye actualité sociale fii ci réewum Sénégal. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, Serigne Fallou.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki réew mi, rawante na mbokki taalibey murid yi, maa ngi leen di nuyu nuyu bi lislaam boobu yi te nekk nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi te gën caa kawe. Di sant Yàlla bu baax ci dalal gi nga xam ne moom ngeen ñu dalalaat fii ci IYAT TV, di site bu mag bi. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, tey nuyu mbooleem internet yi IYAT TV yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ci ni mu ko waxee léegi, dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane tey, jëmee ko ci réew mi. Di ci jiital ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Nga dégg tey ñu ne moom fan yi duggoon na ci grève de la faim, doon jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ñu tëj, te ñoom tamit ñu ko doon def. Ousmane Sonko yëg ko ne daf leen di jàppale ba waral wér gi yaram moom gën a sooxe ba ñu yóbbu ko foofu la nga xam ne moom mooy réanimation, ñuy wax ne mi ngi ci dund, diggante dund ak dee. Situation boobu nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ci, ban jàngat nga ci def?
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, tey julliwaat ci xayru xalqi, tey sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye loolu jàngat bi ñu ci am mooy dañuy wax ne ba ñu ko jàppee moom Ousmane Sonko, gerefoon na 30 fan yu tof yu teg ay jour. Ba wax ne Nelson Mandela sax, li Ousmane Sonko def grève de la faim, moom defu ko grève de la faim. Ba wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanoon ko ci mu bàyyi loolee mu jàppoon ba mu bàyyi woon. Waaye nag ay naataangooy politique am, ku ci mel ni Falla Fleur ak ñoom ñëpp rek dugg ci grève de la faim, mu duggaa ci di leen jàppale. Man la ma ci wax mooy dama wax ne effectivement jaadu na te yoon la ci mu def ko, ndax dañu ko seetaan ci lii ko dal, seetaan ko ci lii ñu koy teg. Ndax koo xam ne mën nga ne avant 2014 ba tey dundoo na bànneex, ay natt rek ngay dund, te natt yooyee la ci ëpp ay nit ñoo xamante ni jotewoo ñoom dara ñoo la koy teg. Kon jaadu na ci buñ la tegee institut boo xam ne dem nga ba gis ne ñii nga xam ne ñoo la koy teg kenn defu ci benn jéego, war ngaa taxaw nag riposte ci ni nga ko mënee. Moo tax mu war a grève de la faim. Léegi nag bu fekkente ne fii nga xam ne fi la mbiram toll, muy état bii mu toll, nga wax ne nga xam ne wax nañ ne toll na ci di perte mémoire, toll na ci yaram wi di lox, nga xamante ni daal sagoom dëgg dëgg sagoom àndutut ak moom. Loolu responsabilité état la, ndax waliyaasi billahi bu ci leneen xewoon it, bu boobaa ñëpp dañuy daal di rus rek. Te it kilifa yi dañ ci am responsabilité bu rëy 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 rëy. Ndax ñoom kullukum raa'in wa kullukum mas'ul an raa'iyatihi. Sàmm bu ne sàmm nga ca lañ la sàmmloo, te ñoom sàmm lañ ci lii di xew ci réew mi, ndax ñoom Yàlla jiital ci ñu nekk ci boppi réew mi. Léegi nag la ca am mooy buñ ca waxee lañ ca war a wax, def ca lañ ca war a def, xayrun, bu boobaa bu ëllëgee wàcc nañ. Buñ ko ca defut it, xayrun, bu ëllëgee ñoo seen borooma. Waaye moom ñëpp a ci am responsabilité, muy man, muy yow, muy keneen. Amul benn mbindeef muy dox moo xam ne lii ñu teg Ousmane Sonko waa këram amoo ci responsabilité. Amul benn mbindeef moo xamante ni amoo ci responsabilité. Te du dëgg, du yoon ci li nga xamante ni moom lañ koy teg, ndax mënuñu koo layal ñoom ñu koy teg, mënuñoo layal ci ne lii ak lii ak lii moo tax ñu teg ko lii. Te moom mi ñu teg ba mu taxaw di grève de la faim, am na droit ci def li muy def, riposte, ndax loi bi maye na ko. Ñoom it loi bi, ñoom ña jiite foofee, loi bi day na permettre ne leen bu nit di grève de la faim, la ngeen ko teg bu dee lu ko lu jaaduwul la, dindi leen loolee, ngeen waxtaan ak moom, delloosi ko, xamal ko lam war a def ak lam war a def. Waaye mel na ni ñoom dañ cee mel na lu ci bég, ñoom waa pouvoir bi, ngir di bég ba am na ku ma dégg sax mu naan bu deewoon it baax na, nangam nangam. Waaye moom Ousmane Sonko moom.
Faatu ci dëkk bii ak ci réew mi moom, ci ñoom ci seen pexe yi moom na leen leer ne bu loolu bu amee moom jàmm jeex na. Li fekk ndax mun ko am ba pare jàmm yi am, ndax kay faatu moom bu boobaa loola am na, waaye nag mënuñoo wax a wax a ba jàmm loola judd ca, te du nit ku mën a wax ak ba jàmm judd ca. Loolu moom loolu laa ciy wax.
Tey ci grève de la faim boobu nga xam ne yaa ngi ko doon wax léegi, Sëñ Muntaxa njëkkoon na ko ñaan. Dégg nañ ci Cheikh Thioro muy wax ne Sëñ Muntaxa bi mu ñaanee Ousmane Sonko mu bàyyi, ginnaaw ba wax na ak njiitu réew mi, waaye njiitu réew mi mayu ko lam ko ñaanoon, ba waral situation yi ñu nekkaat ci. Est-ce que kon loolu mënuñu ci évoquer ba tey li nga xam ne moom mooy responsabilité njiitu réew mi tamit?
Waaw, njiitu réew mi moom lépp responsabilité am la. Lépp moom ci kawam la këpp, ci kawam lay dellu. Ndax mooy li ma wax léegi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Moom mooy sàmm bi nga xam ne moo jiitu ci sàmm yi. Kilifa yi diine yi dañoo nekk sàmm yoo xam ne biir ki njiital réew mi ñi ñuy sàmm ñoom kenn ku ne da nga am mbooloo moo xam ne nag ñoo la gënal, ñoo yow sa jëmm moo leen gënal njiital réew mi.
Non, bu ñuy wax ay respecté kilifa diine yi, nañ respecté kilifa diine, alors que kilifa diine bu taxawee ñaan la mayoo ko tamit, loolu est-ce que respect am na foofu?
Waaw, da kilifa bi mooy xam nga gouvernement bi moom, bu fekkee mbirum gouvernement bi nga wax moom, ñoom respecté wuñu kilifa. Bu dee gouvernement bii fi nekk moom, ñoom amul benn kilifa goo xam ne yaa ngi dox ñu bàyyi la xel wala ñu respecté la. Ndax see coro moom nga dégg naa ko ci bi ko Pape Alé Niang dalalee mu ne suñu taxaa wax ja ba mu demee ba ak jam nee na mbir mi ak wegeel amu ci. Nii la ko jëf baatu wegeel la wax ne ak wegeel amu ci, ndax la ma leen waxoon buñ ko defoon mbir mi du egsi fii. Te loolu dangay xam ne dëgg la, gouvernement bii fi nekk ñoom ñoo gëmul kilifa diine, ñoo ko respecté wul ci seeni doxin ak seeni waxin ak seeni jëfin ci lépp. Loolu moo waral mbir mi egsi fii mu egsi.
Tey bu ñu ñëwee ci ba tey ci Ousmane Sonko ak laaj gi nga xam ne moom la ko bëgg a laaj réew mi. Ay jamono dañ doon dégg ki nga xam ne moom mooy président de la République parfois muy dem ci yenn kër kilifa diine di wax naan ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, donte que du tudd turam, dafay wax ne dañu bëgg a jël réew mi te duñ ko jaaree ci ay vote, dañu bëgg a jël réew mi fekk réew mi déstabilisé nañ ko. Mais bu ñu demee ba nga xam ne ñoom ñi ñu doon wax ne dañu bëgg a jël réew mi te duñ ko jaaree ci ay vote, ñoom ñi ngi def tout pour mën a bokk ci élection yi, mais fu ñu dem ñu bëgg leen a bloqué tamit. Est-ce que affaire bi mujj nekk contradictoire ak li mu doon wax?
Comme ci?
Comme li président bi doon wax naan ñoom Pastef dañu bëgg a jël réew mi te jaare wuñ ko ci ay Ñoom ñi ngi def tout pour mën a bokk ci élection yi, mais fu ñu dem ñu bëgg leen a bloqué tamit.
Te duñ ko jaaree ci ay vote. Waaw, loolu li ma ciy wax moom mooy njiital réew moom loolu ay waxam la rek ngir waxi politicien la boo xamante ne dafay wax. Waaye Ousmane Sonko moom ku ko xam-xam ne du violence te jëfut jëfi violence te du ko def. Te nit mënta andi lu toll ni virgule, man maa la ko wax, loo xamante ni man nga ne lii Ousmane Sonko def na ko ci loo xam ne violence la. Quant à riposte yi muy wax ak nangam nangam, loolu suñ borom moo ko njëkk a digle. Képp koo xamante ne dañ laa bëgg a faagaaga wala ñu bëgg laa lor, suñ borom dalaa wax jox la droit ci ne def ko. Boo ko deful sax ba leneen xew la ca, bu boobaa dañu responsabilité boo xam ne dal na ci sa kaw, boo xam ne dañ ko layoog sa borom, ndax mënoon ngaa riposte loo am jël, donte doo gañe sax waaye nga def dara. Kon Pastef ku leen xam-xam ne ñoom duñu nit violence, duñu nit dara. Lii nga xam ne nag moom la ñu bëgg muy fii ñu dugg muy préfet bi nga xam ne wax nañ ne moo signé woon dossier bi nga xam ne moo ko rajo ci électoral yi. La ko dal dal na ko. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ci kawam. Yóbbu nañ ko tribunal bu Casamance, Ziguinchor, ñu àtte ko jox Ousmane Sonko dëgg. Defoon nañ recours ba yàgg ñu ne dindiwaat nañ ko, xaw ma CD DGE bañ nañu wat yi.
DGE.
Waaye man de loolu li ma ciy wax moom te du gàtt du bëri. Mooy bu fekkente ne Yàlla may dogal la muy dogal soppaxndiku ko, te awuma yaakaar ci ne dina ko soppaxndiku, Ousmane Sonko moom dina bokk ci élection. Kanta mu gañe mu ñàkk gañe moom, loolu moom suñ borom moo xam.
Malgré blocage yi di am ci DG ak yooyu noonu yëpp.
Wallahi.
Nanguwuñ la jox sa fichier parrainage.
Wallahi wa rabbul kaxba laa la wax. Maa ngi lay waatal ci Yàlla mi gën a màgg lu màgg. Nga xam ne lépp lu màgg ci kàttanu sama borom nga màgg. Bu Yàlla soppaxndikuwut ay mbiram, Ousmane Sonko dina bokk ci élection.
Suñ bi ci jàngatu politique nga ko teg wala ci xam ci wàllum loo gis te nit ñi gisuñu ko la tamit?
Non, bu fekkee ne
Parce que li ñuy gis nii kat.
Bu fekkee ne jàngatu politique, gis naa ko ci. Waaye damay wax ne gis nañ ci lu raw jàngatu ba ndax ñun sax bëgguñu di wax ci loolu, ndax dañoo bëgg sax di wax ci Ci saa si nii rek. Muy ci kaw. Waaye daal li ma mën a wax moom.
Mais ni nga ko préciser nag.
Dama ne la. Billahi wallahi wa tallahi, Yàlla mi aji dogal. Bu soppax ndikuwut ci dogalam. Ndax la Yàlla dogal moom xamuñu, ñun xamuñu ba xam dina ko dindeem di ko dindiwaat. Waaye moom Yàlla moom dogal na ci ne Ousmane Sonko dina bokk élection. Moom nag boo neexee moom sa borom mu dem ba ca biir mu dindiwaat ko, te wax gam ko waxoon du dellu ci wala du wane ne lam waxoon amul. Waaye daal Ousmane Sonko moom li wér te wóor dina bokk ci élection moom.
Léegi bu ñu ko jàngatee ci jàngatu politique, gis nañ li nga xam ne moom mooy xew ca tribunal Ziguinchor ba, wax nga ko léegi. Atte nañ ñoom waa administration bu war a dëggal li nga xam ne mooy atte justice. Ñu taxaw dëggaluñ ko, waaye ki nga xam ne moom mooy directeur bi dafa wax ne mënuñoo jox ki nga xam ne mooy mandataire Ousmane Sonko fiche de parrainage lu dul atte ba dafa définitif. Ñi ndax ñi nga am yaakaar ci ki nga xam ne moom mooy état mu def recours boo xam ne amagul, mu ne mi ngi cay am yaakaar mën naa am mu def ko. Est-ce que tamit loolu.
Ban àtte lañ bëgg mu définitif? Bu Mame Mbaye Niang wala bu Adji Sarr wala ban?
Non, comme mooy li nga xam ne.
Mooy daan liñ ko mujj a toppee.
Waaw, mooy tas gi ni ñu ko xamante, génne gi ñu ko génne ci liste yi. Xam nga dañoo dem ci fële ci Cour suprême. Cour suprême ànd ak DG. Léegi ñu dem Ziguinchor, Ziguinchor ànd ak Ousmane Sonko, ñu ne léegi état mën na def recours tamit.
Mën na defaat recours.
Waaw.
Loolu moom li ma ciy wax moom bu fekkante ne ci jàngatu saayir sii nii. Moom loolu yow ci sa jëmmi bopp xam nga ne bañ ci dalee dox ba tey mooy John xaw ma Joom. Ministre boobu fi newoon. Moom mi fi génnoon ne waaw, moom mi fi génnoon ne tas na Pastef. Ba mu ko waxee xam nga ne waxi maali faro la. Waxi maali faro mooy wax joo xam ne tegut fenn. Da koo wax nii rek ngir sànni ay waxam wala sànni ay encram ci réseaux sociaux yi, waaye xam nga ne du wax ju tegu fenn. Nga gis ne Ousmane Sonko moom ñu ngi koy tooñ ci gépp fànn. Malgré que nag ñoom dem nañ DCE, dem nañ Cour suprême, dem nañ kaw Ziguinchor, ñii jox nañ Ousmane Sonko dëgg, ñii ñàkk nañ ko koo jox. Lu wér te wóor mooy moom dëgg gi moom dina feeñi te dina mujje ci Ousmane Sonko. Dëgg gi moom dina feeñi te ci Ousmane Sonko lay mujj.
Président.
Damay wax ne jamono ji yéen ñu bëri ñu ngi wax. Waaye man ci sama jëm bopp damay dem ba ragal ne sax Ousmane Sonko mooy mujj doon candidat président Macky Sall. Man damay dem ba damay ragal.
Macky Sall am na candidat boppam.
Non, xam nga loolu ay wax la nii rek. Ay wax la yoo xam ne président bi jiital na Amadou Ba. Waaye Amadou Ba du candidat bu président bi. Loolu yéen xam ndax Amadou Ba yow fu mu dem, fi mu dem fépp daanaka toroxtaange la fa jëlee.
Ah, war na mi ngi wër de fi mu toll nii.
Léegi wër boobu.
Visite économique yi nga xam ne moom la koy def, tournée économique.
Mais lan moo tax nit ñi nangootuñoo pare, nangooñu ko parrainel?
Ah, mais ñoom am nañu parrainage tamit.
Ñoom.
Parrainage moom jaaxalu leen, xam nga.
Ñoom ñii nii.
Ah, ñoom parti bu parti au pouvoir moo xam nga ne.
Man Damay ragal buñ demee ba ca foofee. Bu ñu bloqué leen ci parrainage. Amadou Ba damay ragal ñu bloqué ko ci parrainage.
Mais su ma ñëwee, xam naa mbirum parrainage bëgg naa ci wax sax. Li nga xam ne moom mooy waxi président Macky Sall, dafa taxaw wax ne du bokk élection, waaye dina def tout pour dëggal li nga xam ne moom mooy atte yi justice di atte, dina fexe, dina def lu mu mën pour ñu jëfe ko. Justice atte na foofu la ca Ziguinchor, moom administration bi nga xam ne ci kàddoom la nekk. Taxaw nañ ne duñ jëfe loolu. Ñaari wax yooyu tamit.
Waaw, ñaari wax yooyu moom la ma cay wax moom mooy da ngay gis ne moom ay waxam moo susuwut te moo taxawut. Moom njiital réew mi nga xam ne moo fi nekk. Ndax mënta taxaw ne malgré que ne dinañ li xew lépp, mu ne dinañ fexe ba li justice tëral dinañ ko jëfandikoo ak moo xam ci suñ kaw la dal, moo xam ci kaw ñi nga xam ne ñooy suñuy jàmmaar, ñi ñu jàmmaar loola dal. Dinañ fexe ba bu dee dëgg dinañ leen ko jox, bu dee du dëgg dinañ leen ko jox. Yooyu yëpp nag moom bu mu ko waxee ba noppi nga gis lii di xew, kon kàddoom moo sàmmuwut rek. Waaye bu fekkante ne kàddoom sàmm na, lii xew du xew. Ndax ñoom ñëpp buñ maasee daje ci ndigalam, ci la ñuy dox, ci la ñuy jëfe, ci la ñuy waxe. Kon lépp rek responsabilité bi ci moom la delluwaat. Moom président Macky Sall. Loolu moom ay wax la joo xam ne wax na ko nii rek, waaye lam wax noonee ak la ca xolam bokkunu, te la ca xolam lay appliqué nii. Waaye nag sa borom moom, wa makaru wa makara Allah, wallahu xayru makirin.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy Candidat yi nga xam ne bari nañ, mat nañ 200 et quelques yoo xam ne taxaw nañ ne dañu bëgg a jël réew mi. Ñu ngi jëm ci parrainage. Kenn ku ne war ngaa am minimum 35 000 ci ay parrain yoo xam ne jàpp nañ ne sax candidat yëpp mënuñu ko am tamit. Ban position nga am ci parrainage? Ndax yow jàpp nga ne parrainage lu baax la ngir mën a segg candidat yi, wala da nga bokk ak ñi nga xam ne tey dañu wax ne parrainage lu antidémocratique la, lu àndut ak démocratie?
Waaw, xam nga bu fekkante ne da nga koy jàngat ci ñaari jàngat yooyu nga wax, mën nga cee jàngate bu nekk sa xel mën na la koo jox. Ndax benn, xam nga Samba Soro Ngay mu mel ni man, fekki woo dara ci réew mi, xëy am sa caution rek, ñëw taxaw ne da ngaa bëgg a dem élection. Xam nga loolu it tegul fenn. Kon bu fekkente ne it da ngaa bëgg a delloo ci mbir mi ci démocratie, bu la neex nga ne ku bëgg a laaj daal may am na droit ci dem laaj ak nu mu mën a demee, moo xam kenn na koy wooteel, moo xam ñaar a koy wooteel. Kon bu dee ñaari jàngat yooyu moo ci am, mën nga jàngat ci ne parrainage lu war la, dañ ko war a def. Mën nga jàngat ci ne parrainage moom mën nañoo koo bañ a def ngir ne ku bëgg a bokk mën a bokk, donte sa bopp yaay wooteel sa bopp, sa waa sa jabar da la wooteel, sa doom da la wooteel, moo nga def ko. Mais daal li wér te wóor moom mooy ñoom ñoo ñu nga wax ñëpp, ñu ëpp ci ñoom mënuñu am sax pare bay jàll ci ñu leen di seggal seeni parrain ba xam jaar na ci yoon wala jaaru ci yoon. Xaaj ñoom ñoo ñu nga wax 200 et quelque nga wax. 10 yaa 10 du ci jàll.
Maanaam ñi jàll duñ mat 10.
Ñi jàll duñ mat 10.
Kon jàpp nga ne ñeneen ñëpp.
Man mii di wax ak yow, kilifa gu mag ci ñoom ñii di laaj. Seet si na ma fan yi ñu génn. Waaye lam bëggoon mooy ku ko parrainé rek noona, ña fa nekk moom dañ ne ñoom am na ku ñuy xaar.
Kan la ñuy xaar? Xanaa Ousmane Sonko la kon.
Ah waaw, moom la nit ñi bëgg di. Man am na élection yoo xam ne kilifa gu mag laa àndaloon di woote. Fi ñuy wootee bi ñu demee dane man daal buñ ma andil carte ñi fi nekk.
Ñi fi nekk.
Waaw. Ba ma laajee sama xalaat ne ma koo yaakaar ne moom laa war a wooteel, ma ne ko ah, jëlal bu verte bi am blanc bi.
Boobu mooy Ousmane
Mu ne ma boobu mooy kan? Ma wax ko koo kim doon, mu ne ma booboo baax. Te xalifa baayam la. Xalifa la boo xam ne moo jiite mbooloo mu bëree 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 bëri. Kon nga xam ne nit ñi moom am na lu ñuy xaar. Ñoom ñii di laaj ay parrainage ñoo la gën a xam ne ñoom duñ jàll. Xanaa dañuy ciblé wu nii rek ngir wane coow nangam nangam, mais duñ dem fenn.
Am na ñu génn da naan mënuñu am parrainage wala daf gars yi dañu bloqué parrainage bi wala dañoo miner terrain bi yooyu tamit.
Non, xam nga jamono ji man gis naa ñu bëree bëri ci ñoom di génn, ku mel ni du ma tudd sax tur di tooñ. Waaye am na ci ñoom daal ñu génn di wax ne parrainage yi nangam nangam, buñ bloqué kenn wax a wax bàggal. Waaye ñoom ñoo amagut ku leen parrainel. Nit ñi Seydina Ousmane Sonko lan bëgg. Moom la ñuy xaar mu génn ñu parrainel ko.
Mais tamit li ñu wax nag neex naa dégg de, parce que koo xam ne am nga 13 députés yu la mën a parrainel. Wala nga am lu mat 26 députés mën a parrainer ñaari candidat. Parrainage yi nga xam ne moo nekk ci mbedd mi war nga koo bàyyeeg ñeneen ñu néew doole ñi tamit.
Non, day def. Xam nga jamono ji mbir mi amatul yërëme. Ku ne li nga am da nga koy téel sa bopp. Réew mii ñu ne, Ousmane Sonko mooy ki ko moom. Moo ko moom.
Léegi dafa
Ndax yow leer na la ne yow état bii ñuy wax
léegi du yaatal ñeneen ñi ñu bokk tamit. Même si bu xamee ne
matu ko dalee moom, man li ma bu ma sañoon sax. Ñoom ñii di wax moom mënuñu ami parrainé. Waaye buñ demoon la man daal li ma bëggoon ñu mooy ñoom ñu bàyyi leen ba mu won leen doole ji leen ëppalee. Te Ousmane Sonko, xam nga ñoom luñ laaj ci parrain, moom da koy miilte. Dina parrainé, dina bokk, dina ko def. Da koy ñoom ñii ñoo dul ami parrainé, ñoo dul dem. Moom Ousmane Sonko mooy am parrainé, waa ji moom mën naa am sax ñu bloqué ko ba du dem.
Non, kooku moom du xalaat moom am candidature Benno Bokk Yaakaar am ñu am seen ay plus de 60, 70 et quelques yoo xam ne ay député la ñu bokk ci ñoom.
Non, ñoom tas nañ, ñoom tas nañ. Mame Boye Diao génn na fee. Anto waaja dëkk.
Mais la majeure partie ñi ngeeg Amadou Ba tamit.
Déet, kan ñi ci Dama ne ñi ci topp am ñi benn benn yooyee ñooy APR nag.
Mais ay benn benn rek leen topp.
Mame Boye Diao lu mu liggéey Ziguinchor, Mame Boye Diao moom xanaa lu nit bon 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 ak loo contour contour nangu nga ne am na mbooloo. Aly Ngouille moom nit sikki sàkkawut ci ne am na, du moom mooy borom Linguère. Nit sikki sàkkawut ci ne moom am na mbooloo.
Mais gars yi nag ñi ngi def ay luñ mën pour Nax nit yi pour jël seen ay parrainage. Ñi ngay wax, ñi ngi wax askan bi ne leen ay financement, pour nga am ci financement il faut nga dugal sa carte d'identité. Ñi ngi wax tamit ay projet. Façon bu ne ñi ngi koy gis fan yi. Est-ce que tamit Pastef duñ taxaw rek? Maanaam Ousmane Sonko mi ngay wax. Est-ce que duñ taxaw rek naan gars yi ñi ngi ñuy xaar, alors que ñiñ doon yaakaar ne ñi ngi leen di xaar, am na ñu leen ndax ba jël ci ñoom ay parrainage yu bëree bëri.
Li ngay xañ na Mën na bañ a nekk ñëpp, waaye lii ngay wax nii.
Wallahi ak ñi jënd parrainage tamit.
Damay li ngay wax nii. Wallahi teg naa ci sama bët. Wallahi laa la wax.
Ay projet.
Teg naa ci sama bët. Ay nit ñu ñëw ne dañu indi projet nangam nangam, wax a bàggal. Xam nga lu leen gaañ a waxa? Ñun moom waxtu yi ñu toll moom mënuñoo joxe suñu carte d'identité ci noonu moom, ay projet ak lépp a ci am. Nañ bàyyi ba mbir yi jàll rek. Nit ñi ñoo sonn. Tey bëgg Ousmane ba nga xamante ni nit mënatu leen a nax. Jamono ji yow yaa jàpp ne ñi ci àll bi ak ñooñu amuñu information. Mais ñoo la gën a am information ci Ousmane. Gars yi ci tool yi nii nga xam ne ñoo dëkk ci village yi nii, ñoo la gën a am xam-xam ci Ousmane, gën la xam fi mu jëm. Ñoom xam nañ ban bis la ñuy woote, xam nañ ban mois la, xam nañ te ñooñee ko xam noonee. Ñii ay màgget lañ, ñii ay ndaw lañ, ñii ay paa lañ. Te boo doon xool ci démb xamuñu woon politique, bëgguñu ko woon.
Non, Ousmane Sonko nag ci ndaw ñi la kii, mais mag ñi moom.
Wallahi yaxsimuka mina naas, bul wax loolu. Ousmane Sonko.
Ah, man de jàpp naa ne ndaw ñee koy kii moom.
Non, déedéet, déedéet, déedéet. Ousmane moom jamono jii nii. Loolu ngeen di wax game bi.
Waaw, moo koy yëngal.
Waaw, loolu ngaa ka naan game bi moo ko moom. Waaye Ousmane Sonko moom game politique bii nii moom mooy borom moom.
Mag ñi ndaw ñi.
Ndaw ñi, mag ñi, paa yi, ñëpp a ci yam, ñëpp a ko nangul. Ousmane Sonko ñi paa boo ko gis, néew na sax nga gis paa bu ko contre. Néew na ngay gis mag mu ko contre. Néew na ngay gis gone gu ko contre. Ndax la tax mooy dañoo xam ne paa yi dañoo xam ne 1960 ba indépendance amee ba tey ñoom ci souffrir bii la ñuy dund, ndax fekk na leen ñu nekkoon ay majeur. Kii ñëw mu leer leen ne leen dafiy jëlee coono yi ñu nekk. Ndaw ñi juddu ci coona, ñi juddu lan 2000, 99, 90. Gis lii fi xew. Ñu xam ne Ousmane mooy solution, te mooy solution bi nag.
Tey bari na yaa ngi wax ay mag ñu bari, mais bari na kilifa diine yoo xam ne nag Amadou Ba lañ àndal de. Am na ñoo xam ne sax moom wax nañ ko publiquement.
Waaw, léegi ñoom.
Am ñoo xam sax dañoo attaqué Ousmane Sonko tamit.
Léegi ña ngi koy wax ñëpp. Lu ñu représenté seeni kër yi baay.
Ah, bari na ñoo xam ay xalifa général.
Waaw, nekk xalifa général te xaliwut nga
Nekk xalifa général kay mooy yamukaay bi nag.
Xam nga, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wa tabaau sahawat fa sawfa yalgawna gayya illa man taaba wa amana wa amila salihan ba ila axiri aya. Xalifa yooyee ngay wax. Mën nga nekk xalifa te représenté woo sa kër baay dara, représenté woo sa kër maam dara. Lépp pourquoi mooy nekk xalifa te représenté woo? Xalifa mag la. Du ku ëpp baatin, du ku gën a ragal Yàlla, du ki gën ci askan wi lañ koy tànn jox ko ko. Ay at la rek. Ay at nag ku ko ëppalee nga toog ca bërëbab at yooyee ka fa war a toog. La ca des nag mooy ña représenté, xoolal ba xam ku diiñ représenté dara mas naa xas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko koo gis mu xas ko, ngay kilifa ngay nangam, nekkoo kilifa. Ndax képp ku responsable xam dara doo contour te doo ko bañ, ndax defut lu mu koy defut la loo koy bañe, waxu la loo koy bañe. Ànd ak Amadou Ba nag yomb na, kum neex nga ànd ak kala neex. Kum neex àndal ak kala neex, mais nag xaste du yoon te du dëgg. Te Alxuraan daa wax ne xaalat innal muluka ida daxalu xaryata nafsaduha wa jaalu aizzata ahliha azilla wa kasalika yafxaluun wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya fa nasiratun bima yarji'u mursalun falamma jaa sulaymana qaala atumidduunani bi maalin fama aataani allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraun. Ñoom niti politiciens yi buñ digsee ci dëkk la ñuy njëkk a def mooy niti diine yi la ñuy toroxal ba noppi. Nañ leen di toroxalee nag mooy dañ leen di jox fa na bi hadiyatin fa naadira bi ma yarji'ul mursalun. Addiya lañ leen di jox mooy ay alal, suuf, terrain, nangam nangam, yooyee lañ leen di jox. Di xool nag ñañ yónni woon buñ ñëwee lan la ñuy indi, mooy jeng gi nga gis. Fa naadira bi ma yarji'ul mursalun. Waaye nag kilifa ya wat ya mat dëgg buñ leen defee loolee la Suleymaan defoon la ñuy def. Falammaa jaa Suleymaana qaala atumidduuna nii, ndax da ngeen may tëbb ci alal? Atumidduuna nii bi maalin fa maa aataani allahu xayru mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraun. Li ma Yàlla jox moo gën lii ngeen jàpp ne seen alal yii ngeen di puukare woo ca ji ma ko jox. Li ma Yàlla jox moo gën.
Ma ataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxoon. Te yéen seen alal yi ngeen di puukare woo, te ñun nag Yàlla la ñuy puukare woo, ndax am nañ Yàlla. Ñi am Yàlla di nit dëgg te diiñ, doo dégg ñuy xas kenn. Jéng gi nga gis ci réew mi yépp mi ngi fii nag, mi ngi fii.
Mi ngi ci diggante boobu.
Mi ngi ci diggante bii ma la wax, ku wax dëgg ak ku wax a fen képp a fi ne, waaye ci lii la nekk. Mooy li aaya bi ma la wax te suñ Boroom wax ko.
Est-ce que du dañ leen a nax rek, gëmal leen nag Ousmane Sonko dafa ñëw ngir yàq diine ji, dafa ñëw ngir déstabiliser, maanaam fëkk xale yeeg yu mel noonu, yooyu discours yooyu nga xam ne tàmm nañ leen ko waxal jamono bu nekk?
Non, xam nga loolu moo dig doyadi.
Est-ce que du loolu lañ leen gëmloo ba
Non, loolu moo dig doyadi. Benn, man murid laa. Taalibeeb Daarul Xuddus laa. Yaa ngi dégg? Ci askanu Cargaan ci laa bokk. Léegi man ndax ay nit dafa ñëw di woote wahabis wala muy woote salafis wala muy ab chiite, loolu lu damaa tiital, tiitalu ma, fëkkuma. Ndax xam naa Sëñ Tuubaa mooy kan. Te jàpp naa Sëñ Tuubaa ba noppi, nit mënta wax ma dellu gannaaw ci li ma fas ci Sëñ Tuubaa. Kon nit day kenn ku nekk la nga gëm loolee ngay promouvoir. Même bu doon dëgg nag laa la wax. Même bu doon ne Ousmane Sonko salafiste la, am na droit ci campagnal salafiste yi. Même bu doon ne Ousmane Sonko murid la, am na droit ci campagnal murid yi. Waaye nag njiital réew falew ñu ko kii lii la wala kaa lale la. Senghor yéefar la woon. Ndax daa tee woon ñu fal ko?
Déedéet.
Fal nañ ko. Abdou Diouf lu mu doonoon? Ab tiijaan la woon. Ndax daa tee woon ñu fal ko? Fal nañ ko. Sëñ Abdou Lahad ko samp. Ba mu doon lim doon tey. Kon teewutoon ñu fal ko. Ousmane Sonko mii, geneen kilifa mën na koo fal te bokk ci réew mi. Waaye Ousmane Sonko salafiste la, képp koy wax yaay naafiq, yaay salafiste bonut. Xam nga man sax du ma ne la yow yaay salafiste, ndax salafiste bonut. Ab jullit la. Sëñ Tuubaa lu mu wax? Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidal kaafira lil kufraani fala tahaadu man raaytu fa yuxriju laa ilaha illa Allah. Képp ku génne ci gémmiñam baatu laa ilaha illa, bu ko noonu te bu ko bañ. Ñoom am na luñ gëm ci ñoo xam ne ñoom la ñuy référencé woo ci diine, bu leen ko bañal, nangul leen ko. Sëñ Tuubaa am na lu mu gëm ci diine. Junayd di mooy kilifaam ci tasawuf. Moom lay roy ci tasawuf, moo ko waxal boppam ci Masaalikul Jinaan. Bu dee fiq, Maalik la ciy roy, mais kii roy Saafi'i ndax ak kii roy Maalik ndax dañoo war a am problème? Non, waruñu am benn problème. Kii roy Ahmad ak kii roy Abu Hanifa ndax dañoo war a am problème? Amuñu benn problème. Kenn ku nekk la nga fas jàpp ko te gëm ko, mu jeex. Li ngay wax nii ay nax leen amu ci. Jéng moo fi am, dara newu fi. Jéngal rek ka fi nekk. Waaye leneen newu fi. Mooy tëgg nañ leen ci alal, saytaane jay leen, ñu taxaw di mel ni ku li ñuy wax ku jëfru, di wax di wax di wax di wax ba xamatuñ fañ jëm rek. Loolu képp la. Waaye ña diiñoon ba tey ña ngi diiñ. Ña ragaloon Yàlla ba tey ñi ngi ragal Yàlla. Ña dëggu woon ba tey ñi ngi dëggu. Li ma la wax nag moo ci am. Ay kii xalifa la, kii sëriñ la, kii nangam. Sëriñ moom la Sëriñ Tuubaa wax ca Masaalikul Jinaan rek. Ay bàyyi ki maam kenn du ci doon ak sëriñ. Sëriñ moom looy jëfal Yàlla la ba doon ko. Ay xalifa moom ak mag la ci at képp. Waaye du jëf loo jëfal Yàlla, du lenn luy tax nga doon xalifa. Jeex na.
Balaa ma ñëw ci, balaa ma génn foofu sax laay wax, sëñ Muntaxa, dégg nañ déclaration bi sëñ Bass def. Mu wax ne maanaam niti àdduna yi nañ ko may jàmm daal. Ci ni ko porte-parole bi waxee. Mel na ni am nay diggante yoo xam ne xawoon nañ ko sonal ci waxum politique, ci waxum ay waxum yu jëm ci wàllum àdduna, mu ne loolu du liggéeyam. Liggéeyam mooy li nga xam ne moom la ko fi sëriñ bi bàyyeel. Kon ñee nañ jaar yu seen yoon, moom tamit ñu bàyyi ko mu jaar yoonam. Yow kàddu yooyu xanaa moom.
Ah, loolu la ma ci wax moom mooy rafetlu ko te xam ne la mu war a def rek la def. Deful lu mu war a def. Ndax diggante ak boroomam toll na foo xam ne amatul jot ak di wax ci loo xamante nii amul njariñ, amul bopp, amul genn. Mu xam ne diggante ak boroomam moo ëpp njariñ ci moom diggante nit àddina yi. Ndax wax na ko ci biir wax xam ne jàppoon na ne sax suñ borom du ko nattoo jaxasoo nit àddina yi. Lu ci nit àddina yi moom jaxasoo ñoom du jul dara lu may tuuma ak ñu fexe ba déstabiliser la ci sa biir ak njaboot. Ndax suñu ndax moom man damaa yéem sax wax ji, man bi ma ko déggee damaa yéege kaw. Ndax man xalaatuma woon ne loolu sax di nit misaal waxuma moom, waaye xalaatuma woon ne loolu dina am. Waaye bi nga ko déggee da ngay xam ne ah, kii kan ndakee kon am na ku koy yee ci biir lu bokkee ak yëfi saayir yi. Te suñu ndaa élection yii ñu jëm, wallahi bu ci waxoon lu ne dina ko dégg. Bu ci waxoon lu ne murid yi dañ ko dégg. Moo xam kii muy opposition bi, moo xam muy pouvoir bi, moo xam muy nangam, moo xam comme ci mën a waxal rek. Addina ngàbb ko. Lii mu def rek a gën te lii mu def rek a baax.
Bu ma ñëwee, balaa ma ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Biir Touba, parce que am na lu ma ci bëgg a waxaat. Damay ñëw ci ndaw ñi nga xam ne jamono bii ñu ngi jël gaal yi, ñuy dégg ñi ñu naan dee nañ. Bari nañu dee ñuy chaque jour ñuy dégg ñu ne tant de personnes egg nañ foofu la nga xam ne mooy Espagne, ay centaines yoo xam ne, wala nga dégg gaal goo xam ne sax bu njëkk da nga daan dégg gaal goo xam ne ay Maliens ngi ci, ay Gambien ngi ci, ay leneen, mais léegi da ngay gis gaal goo xam ne ay centaines de personnes te ñëpp ay Sénégalais la ñuy doon. Phénomène boobu nga xam ne mën nañu ne depuis ñu téye Ousmane Sonko ba léegi lañ ko commencé gisaat.
Waaw, loolu moom man dama leen ci encouragé.
Ah, encouragé ci soobu ci géej gi.
Waaw, man.
Génn réew mi bokk.
Ah, dama ci ami gone yoo xamante ni dañuy dem, ñii dañuy dem ci Nicaragua ji. Muy yoone États-Unis, ñii dañuy dem ci gaal yi. Man ci sama jëmm, ñoo may jox ma mën a am ci dara li may am. Léegi bu ñu amul nooy def? Kon bu ñu ñëwee yow diis la seen bopp, la nga ca man mooy ñaanal leen te garanti leen ci ñu àgg. Ndax réew mi moo yàqu.
Mais ñi des ci géej gi bari na de.
Ah, loolu moom moo àddina ànd. Suñ borom binduñu ci ay nooflaay. Lu dul ne dañoo bind ci coono. Ñooñu dañoo jihaati woon, mooy fàggu ci lu dañoo jógoon ngir fàggu ci lu lew. Suñ borom des dogal ñu des ci géej gi. Fotu état bi la bu defoon la mu war a def, liggéey ci réew mi, kenn du dem ci géej gi.
Photo état bi la, mais nag loolu waroo koo encouragé de.
Ah kay.
Ay jeunes yuy génn di sóobu ci loo xam ne seen bakkan mën na ci des tamit.
Non, xam nga lu sa bakkan mën a des fii ñu toog man ak yow nii di wax rek, suñ bakkan mën na fi des.
Ah, mais loolu da ngay xam ne c'est naturel. Mais léeg-léeg nag moom.
Xam nga gaal yi, suñ borom moo ko sàkk muy dox ci géej gi. Gaal géej ko tax a jóg. Kon dugg ca du dara, ndax réew mi ni muy doxee, koo fekk koo gis ci réew mi mu naa la encouragé ma ñuy dugg ci gaal yi, daa am ci lu mu jàpp wala ndayam wëtteel ko fi lu mu jàpp. Waaw, mais gone yi nga xamante nii buñ xëyee 100 da leen di të, mënuñoo de nekk ci gaal. Xam nga misaal, man mii sama jëmmi bopp personnel, bu ma doon wax ko encouragé gone yi ci ne leen des leen ci réew mi, dama leen di tooñ. Maa ngi di wax ak yow sol jasneer. Am na gone yoo xam ne ba mu ñoomam njëkk a judd junni yoon, man maa jur ba su ñoo sol jasneer, ndax amuñu luñ ko jënde.
Wér na.
Léegi yow noo mën a sole jasneer, yor téléphone 1 million et quelque, taxaw di encouragé gone ci naa ni toog leen ci réew mi dina baax? Baax ba kañ? Kañ lay baax? Nañ génn réew mi ba Ousmane Sonko toog ñu dellu si. Ak nuñ ko mën a génnee, tous les moyens sont bons.
Pourtant yow Ousmane Sonko bi ngay wax moom waxul lool de. Ousmane Sonko dafa wax ne nañ toog ci réew mi, li ñuy xeex maanaam bak seen bakkan yi ñuy suuf di ko tayle ci géej gi, nañ ko tayle fii ñu defar réew mi, loolu la wax.
Nuñ ko fi tay, xam nga jamono ji ñi fi des, ñoom lu Ousmane Sonko woote ci combat, ñoom dinañ ca dem, moo xam joxe, moo xam marche, lu mën a doon ñoom dinañ ko def. Léegi nag ña mën a dem dañuy dem. Ñaari combat yooyu dañoo uute, ndax ñii dañuy xeex ngir luñ am. Kon mënuñu fee toog léegi toog fi di xeexal Ousmane Sonko ngir loo am te yow mënoo dund. Bu Ousmane Sonko wootee marche, amoo loo passé, amoo dara. Kon léegi yow sa xeex boobu lu muy représenté? Mais nag mën a dem ci réew ma, taxawal fii sa njaboot ci ñu mën a dund dund ba stable. Bu Ousmane Sonko soxlaa nga yónnee sa xaalis ci Kopar Export, nuñ ko nu mu tudd?
Express.
Express yi ñuy def, nga yónnee ci sa xaalis. Léegi loolu lu ko gën réew mi daal, sëñ bi, lii ma lay wax moom, ku naa la bul dem ak ñiy dem gànt naa leen ak nangam ak nangam, wallahi daa am ci lu mu jàpp rek lu gën la gone yooye jàpp. Gone yooye bu ñu amoon lu gën loolee toog. Man mii di wax ak yow tukkiwu ma. Mais am nga moyen yoo mën a lijjantee pour dem ci yoon ni gorgowaay, mais xam nga ne soxlaa boo ko actuellement nii pour dem di tukki ak nangam ak nangam. Mais ñaata gone ñoo dem tukki?
Bari nañu moom.
Léegi yow da ngay comparer sa bopp ak ñoom ci ne leen dina baax. Ama yow gone goo xamante ni mënta xëy am 2000, yow nga mën a xëy dunde ci sa jëmmi bopp 10 000 francs. Ah, léegi nag xoolal loolu, ku mënta xëy am 2000 francs, yow nga mën a dunde, waxuma la am, waaye nga mën a dunde 10 000 francs yow ci mu jëm ci sa lekk, sa naan ak sa yenn soxla, say connexion, say taxi booy dem, say déplacement, bu dee da ngaa yor oto, sa essence bokkul. Léegi nag nga bëgg a tëkkale sa bopp ak kooku, da nga koo bëgg alag rek. Waaye bëggaloo ko jàmm. Dama ne yoon na ne gorogo waa ji, ku ci man demal. Ku ci dem, sëriñ sii fi ne ñaanal la nga àgg ci jàmm. Teñ garanté la nga dem. Man loolu laa ci xam. Manoom gone yi ma am yëpp nee naa leen nañ dem. Xaaju gone yi ma am dem nañ ci yoon wi.
Su ma ñëwee ci li nga xam ne moom moo xew fii ci Touba, maa ngi koy wax de, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi ngeen ñu sàmm ko, muy Baye Fall yi. Gis nañu ay jàppante yoo xam ne amoon nañ ko fan yële ca côté Aliya, ñu ciy tudd waa ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppatuma seen tur, mais ay jàppante amoon na ci.
Ak waa kër sëñ Amar Baara ñi.
Waaw kay.
Sëñ Mbàkkeem sëñ Amar Baara.
Waaw, ñu tudd leen. Ginnaaw bi sëñ Bass génnoon na wax ne sëñ bi bu ñëwee dina ci def déclaration. Bi sëñ bi ñëwee gën naa dëggalaat li nga xam ne moom mooy liggéey Baye Fall yi, kontaan na ci ba jox leen ay xéewal sax. Loolu nga xam ne amaan na ci diggante bi. Ban jàngat nga ci ban
Waaw, loolu moom bu fekkee ne la jëkk la.
Waaw.
Man damaa jàpp ne njuumte la ci ñoom.
Ci ñan?
Ci ñoom Baye Fall yi doon jàmmaarloo. Ndax la leen sëñ Bass wax rek mooy ki nga xam ne mbir mi ci moom la dal.
Waaw.
Mën naa dem ba yilif mbooleem ku di Baye Fall. Ndax sëñ Tubaay maamam direct. Leneen la ca dollee ko muy dénkaat gi ñu leen ko dénkaat.
Waaw.
Dama ci encouragé sëriñ bi te ñaan mu sax.
Sëñ Muntaxa.
Waaw, ndax kilifa moom mënta moom alalam, moom dëkkam, moom mbiram rek di ca soppax ndi ko nam ko neexe. Nga naa ko nii la ak du nii. Ci ne ko misaal nga naa ko ànduma ci li nga moom, lii nga ko doxalee nangam nangam. Leneen la ma cee wax moom, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, ñoom laa ci wax. Mooy la leen sëriñ bi wax ne leen def leen ko ci ni ma leen ko digale, poñ yi ma rëdd ak yi ma ba, jàpp leen yi ma rëdd te bàyyi yi ma ba. Léegi nag yi ma rëdd na ngeen ko def te bu ci xat damm, bu leen ci dóor, bu leen ci saaga, bu leen ci xaste taalibe yi. Taalibe yi Sëriñ Tuubaa lañ. Sëriñ Tuubaa lañ dikkal, ñii wut ngir sëriñ bi nga xam ne koomi àddina yii la ñuy wër, Sëriñ Tuubaa leen fi tax a jóg.
Waaw.
Ngeen yërëm leen te xam ne Sëriñ Tuubaa moo woote.
Yow da ngaa jàpp ne am na point yu sëñ bi ba yoo xam ne gars yi ñoom dañ ko jëlaale ko en compte?
Man de da di dëgg dëgg point yi moom, man ya Sëriñ Abdou Lahad bindoon gis naa ko. Damaa xamul nag ba xam sëriñ bi moom da cee yokkam déet, waaye man silet maa dégg naa dañ ko aaye ci dëkk bi.
Effectivement, am na ñuy wax ne ñu ngi koy tere de moom.
Waaw, léegi siletment xam nga, yow xam nga ne siletment julli sax mën na ko.
Waaw.
Sàkkaa doxi say soxla. Man dugg naa fii alu Dakar fan yii ñu génn di dem Dakar. Sama yoon wi ma mujj.
Waaw.
Fee alu Dakar yi doon taxaw ci wetu kër Sëriñ Tuubaa gi, ñu ne jëlee nañ leen fa ci ne leen da ngeen di fay. Loolee nag bu dee day xatal kër Sëriñ Tuubaa ga wala yokku taar bi, man d'accord na, aw ma ca lu ma ca kii. Waaye man am na oto bu ma fa yëpp 12 000 francs la fay ab ticket boo xam ne ñoom ñoo ko bindal, xaw ma nag fu xaalis ba jëm, xaw ma nu mu demee. Waaye daal li ci mat a jàpp daal moom mooy ñu xam ne taalibe moom du xaabaabal la seen maam Cheikh Ibra Fall daan wax rek, ca ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Li sëriñ bi santaane nañ ko def te yem ci. Li sëriñ bi bàyyi lo nañ ko bàyyi te yem ci. Wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum. Rajo ak gëstu suñ borom da koy aaye. Njortu bu mu la tax a gëstu nit ki ba xam lii ak nangam nangam baaxul.
Lan ngay dénk ndawi réew mi jamono bi ak élection yi nga xam ne moom la ñu jëm? Candidat yi maa ngi koy wax léegi bari nañ, tentative yi bari nañ, tentation yi bari nañ. Boo amee kàddu goo leen di dénk, lan lay doon?
Waa ndaw yi de, li ma leen di dénk moom xañ na ña nga ca. Ah, dama leen di fàttali, waaye awma lu ma leen di dénk sax. Dama leen di fàttali. Ndax fa dakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali dafay jariñ ab jullit, waaye fàttali sax dafay jariñ ab yéefar, waaye fàttali sax dafay jariñ doomi aadama. Li ma leen di encouragé mooy bindu woon ngeen ci liste électorale yi façon bindin woo xam ne mës am ci réew mi.
Waaw.
Te yéen ñu ko defoon, yéenay gone Ousmane Sonko ñii. Yéen ñu ko defoon te dem ci yoon wi, ñu ci am na ñu fi des. Bu 1000 demee, 4000 ngi ci réew mi toog, ndax 4000 yi amuñu moyen pour dem.
Waaw.
Resté leen te xam ne kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko seen candidat la, day bokk incha Allah ci élection yi, te mbindeef mu Yàlla sàkk mënoo koo tee bokk. Loolu laa leen dénk, ngeen téye seen carte yi, bu ngeen ko parrainer, bu leen ne bu demee ba nga xam ne yéen ñi ndax leer na leen ne Ousmane Sonko parrainage am doy na leen, bu ngeen mënee may ñeneen ñi may leen, waaye bu demee ba carte ga des nag, taxaw leen nag jox ko Ousmane Sonko, te xam naa ne noonu ngeen koy def. Maa ngi leen di fàttali naal ne leen ci dëgg ngeen ne, te dëgg ngeen di xeexal. Yàlla na Yàlla mi aji dimbalee dimbalee leen ci loolee ngeen gëm. Loolu laay dénk ndaw ñi.
Bala maa jeexal, fan yi gis nañ nit ñi daj lu doy waar ci courant bi, électricité bi, facture yu cher, ñenn ñi woyofal bi di jënd ay somme yoo xam ne boo ko jëndee daanaka liñ lay jaay ci ay mégawatt bariwut. Ndax jot ngaa dund loolu, ban gis-gis nga ci am?
Loolu moom gis naa ko, dund naa ko. Ndax xañ na daa am loo xam ne daal ci suñ jëmm yi moom bëgguñu di toog ci lu mel nii, ci émission yu mel nii di ci wax.
Waaw.
Waaye daal ku ne xam ne daal courant bi moom seeraay gi jégg na dayo.
Waaw.
Koo xamante nii misaal daa nga fay 1000, tey yaa ngi fay 4000. Koo xam ne yaa ngi doon fay 4000, tey yaa ngi fay 100 000 francs.
Waaw.
Te loolu dara waralu ko lu may Senelec tappale yi mu nekkee, njubadi gi mu nekkee. Ba pare boo waxee ñoom mënuñoo andi benn lay wu jub teg ko ci kaw taabal ji.
Déedéet.
Lu may liñ ñoom daal, buñ demee ba mënatuñoo, ñu ne état moo yokk courant bi. État bi it taxaw jàppale leen ca ci loolee nga xamante ni moom lay def. Lu ñaaw la, lu ñuy naqarlu la, te lu ñuy metti lu la. Courant yi seer gim seer dafa jéggi dayo. Yow mi di wax man, bu fekkante ne misaal daa nga fay 100 000, te yaa nga fay 300 000. Léegi loolu fu mu tege? Te ñoom ñoo indi fi woyofal ci ne day woyofal mbir yi, nangam nangam, def ci ay plateforme ci loolu, wax cee wax a wax ba àggal. Lépp dara du ca dëgg. Ay naxe képp la. Jamono jii ñoom loo gën a yéegal sa montant jënd, affaire yi gën a wàññeeku. Man loolu damaa mënta xam. Misaal, boo jëndoon 5000 am nangam de ay watt, boo jëndaatee bu dee 500 watt nga am, boo jëndaatee am 400 virgule watt. Léegi pourquoi loolu? Te ñoom boo jëndee 500, boo jëndaatee am 500 watt, boo jëndaatee 600 nga war a am. Ñoom loolu la ñu waxoon. Waaye jamono jii tappale yoo xamante ni kenn xamu nu mu doon ci seelu courant gi, ñoo ngi lancé daal appel te ci soññu njiita réew mi mu gaaw jëm ci te xam ne nit ñaa ngi faatu. Réew moom jamono ji loo laal mi ngi metti. Loo mat mii di wax ak yow, mënumaa dem Ndakaaru. Ah, mënuma. Lu tax mënumaa dem? Dund ga ma fay dund cher na. Mbir ya metti na. Ah, léegi ma toog Lambaay ak Mexe Touba gii rek, bu ma toogee la Mexe Lambaay ba kii ñëw Touba. Mais Ndakaaru mënatoo faa dem.
Doy na waar.
Dund ga metti na. Te effectivement far la force la, boo fa demee noonu ngay dundee, même boo ko bëggul noonu ngay dundee, di nga lekk, di nga naan, te dund ga cher na. Léegi nag toog fii, boo mënee sombi sombilu, boo ko mënee mbaxal mbaxal ko. Mais mbir yi dafa cher ba jéggi dayoo. Te yërëmun nu, yërëmun population bii fi nekk. Macky Sall ñoo ngi koy ñaan na yërëm population bi ci jafe-jafe yii ñu nekkee. Muy courant bu cher bi, dund bu cher bi, ndox mu cher mi, lépp dafa yokk.
Lan mooy seen relation niti daara yi ak Ousmane Sonko? Parce que damay gis niti daara yi ci bari dañuy jël seen engouement toog défendre Ousmane Sonko, maanaam procès bi mu jaral leen lu bari. Man gis naa ci ñoo xam ne sax dañuy wàcc sur le terrain que pour campagnal ko. Lan la leen Ousmane Sonko dig ba waral engouement bi nit daara yi am pour moom?
Xam nga man moom mënuma wàcc ci terrain bi campagnal ko, ndax am na noo xam ne bu ne la Yàlla melalee wala mu bindale ni am na loolu doo ko man. Ndax Yàlla dalay booleeg ñu bëgg Macky, booy laa ñu bëgg Sonko, booy laa ñu bëgg keneen ak keneen. Munoo wàcc ñoom nga leen di dindiloo seen gëm-gëm yooyu. Yàlla lañ la yaakaare wan leen Yàlla mu jeex. Waaye suñu relation Ousmane Sonko mooy dëgg rek. Dañoo xool ba gis ne dëgg la woote, ñu gis dëggam googu. Man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko tax na Bamba Fall mii di maire Médina.
Médina.
Wallahi laa sin defal naa ko riyaadaab 7 jours. Wallahi. Ah, waa ji yor maire ville bi, defal naa ko moom it.
Barthélémy Dias.
Defal naa ko moom it. Te dara waralu ko lu may Ousmane Sonko képp. Ndax gis na ñoom valeur yi ñuy xeex dafa ànd ak li Ousmane Sonko xeex ba pare ñu wane bëgg ci moom. Xawma leen, mosuma leen a gis, mosuma dem ci ñoom, mosuma sàkkoo gisanteeg ñoom. Waaye defal naa leen loolu ngir lan? Ngir jëm Ousmane Sonko. Te Bamba Fall keroog bis bi ma koy defal riyaada bi, wallahi lancé booba Medina laa dëkk. 37 laa dëkkoon ci jamono yooyu, ci angle bi rek fi laa dëkk, 37 angle 18 ci laa dëkkoon. Dafay romb foofu cortège am dajee cortège su Cheikh Ba. Ñu néewal ko doole, jàmmaarloo yu métti bañ néewal ko doole. Ma gis ne kii ñu ngi koy teg lu métti lii te dara waralu ko mooy lu may opposition bi mu bokk. Ak donte Bougane la àndaloon ci élection yooyee, waaye man képp ku ci opposition bi te xeex dëgg rek, Ousmane Sonko nga àndal. Man loolu laa gëm. Nga ànd ak keneen nag, ma ne kii de dinaa ñaanal ko sama borom mu jotale ko ci lii muy wut. Du ma ne ñaan googaa ko jotale, waaye ñaan naa sama borom te sama borom xañ na mën naam def na loolee, kon mën naam nangu la. Barthélémy Dias kasaare ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sax, te lépp dara waralu ko lu may Ousmane Sonko.
Léegi bi nga jógee, bi nga gisee ñu ñoom ñu tooñ, parce que ñaar ñi nga wax ñëpp song nañ fi Ousmane Sonko, bi nga gisee ñu song Ousmane Sonko, ndax rëccu woo sa ñaan nga kon?
Du réccu, ndax jamono jama koy def ñoo moom àndoon. Waaye lu leen cëj dale torox. Ku ci représenté te dara ci ñoom amul. Barthélémy Dias mooy maire ville ba tey. Mais amatul crédibilité.
Ñu ngi ci seen yoon di wut réew mi nag.
Non, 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 Barth daanu na. Xalifa ma muy wuutal, nga xam ne moom lay campagnal moom pali àddina yii. Li fi des na muñ te xam ne sa borom far na ko ci diwaanu ñu bo war a bokk ci pali àddina yii nga xam ne mooy ministre, président yooyu moom suñ borom musal na
président assemblée ak maire ak yooyu noonu.
Suñ borom génne na ci xalifa. Na muñ, suñ borom settee na ko ci ñooñu. Bart mbiram fii lay yem.
Xanaa li nga ànd ak Ousmane Sonko mbaa du moo tax loolu nag sëñ bi.
Wallahi laa Loolu wallahi.
Khalifa Sall bi nga xam ne mi ngi am yaakaaram lépp ci Élection yeeg yeneen yi ci topp.
Yan ay élection?
Ah, élection yi di ñëw tamit.
Non, ñoom am Xalifa du am, man li ma la wax.
Mi ngi def tournée, mottali yéene la ko tuddee.
Mottali.
Après ñu dugg ci campagne.
Waaw, mottali yéene mooy
Am na 13 députés pour parrainage am.
Mottali yéene.
Waaw.
Mooy yéene jum amoon mu tas, mu yaakaar ja tas, yaakaar jum amoon mu tas. Loolee yaakaar joojee du amaat mukk. Yaakaar ji Mënta mottalee ko.
Du mottalee ko daal.
Xalifa na muñ. Xalifa li ma koy ñaanal mooy mu am ndimbalal Yàlla, yërmandeem ak njéggalam, ba fekk muy faatu suñ borom yërëm ko ci bu faatoo. Waaye bu ma doon maay mooma, mu nekk mag moo xam ne day conseil gone yi buut réew mi ak ñi koy bëgg. Te ay conseil am sax am na ci loo xamante ni bu mu ko jox gone yi, ndax dese na normal. Ndax Xalifa bul fàtte ne, déglu ma wax la nag, lu garaaw laa lay wax. Xalifa bul fàtte ne marché Sandaga gee la ko taal. Xalifa génn ci. Bi muy nekk maire la woon bi. Ca la marché Sandaga tàkke woon. Demoon nañ ci Cheikh Sidi El Mokhtar. Man mii sama waajur
Non, bi muy nekk maire moom bari woon na coow lool ci ambulant yi ne woon
man mii di wax ak yow man mii di wax ak yow, sama waajur amoon na fa ay place place place. Ñu ko doon lëggéeyal. Place yëpp ca la tàkke ba jeex tàkk ak mboolem la fa newoon ci matériel. De moom ci boppam moo waaxul boppam ba ci Cheikh Sidi El Mokhtar. La ko Sëñ Sidi Mokhtar wax du ma ko wax fii. Ca loolee.
Ci Khalifa Sall.
Ci moom Xalifa li ma koy ñaan moom conseil sax matu ko. Na muñ rek te xam ne te sant Yàlla tey ñaan Yàlla yërmande njéggal moo gën ci moom.
Kon de xanaa député yi nga xam ne beddi nañ leen ci kii groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ah loolu moom kii wula de, métti wula de kon.
Non, loolu lu war a am la. Xam nga ñoom dañoo wor. Ñoom jamono ji ñoom Yàlla mooy far mooy fay ci ñoom. Wor wala fi dañuy wax ne wor képp ku ko def ren ba déwén mu jigle dañ la koo jiñ waaye du yow. Waaye rawante na nag Ousmane mii ku ko wor. Ousmane junni junni wàlliyu Yàlla ñoo koy ñaanal. Junni junni yi nit ñu am kurus te ñime ko te xam yoon wañ cee jaar ñoo koy ñaanal. Te ñaanaluñ ko ngir ne dañ koy jox la muy takk wala la muy sangoo wala déedéet. Kurus a gën a gaaw ay takk ak i sangu. Jubóog sa borom ba loo ko wax ma ne la waaw moo gën a gaaw. Te nag ñi nga xam ne dañoo jubóog seen borom te ñaanal Ousmane ci lii mu sumb dañoo bëri. Ousmane bu dul ñaan googee ci moom ne ko sa borom, suñ borom nag nit ku nekk am na nu mu la binde. Am na ñoñ suñ borom da leen a bind ngir toroxal leen. Ngir ku leen toroxal du mujj fenn laa jubloo wax. Waaye suñ borom moom jaam ñëpp la fonk. Am na ñoo xam ne suñ borom bindul ngir nit da leen toroxal. Am na ñoo xam ne loo leen def gis ko ci sens. Am na ñoo xam ne loo leen def da ngay day xaare. État bi mbindeef yi noonu la mel. Ousmane nit du ko lor mukk wala nga bëgg koo lor wala nga def ko loo xam ne metti na ci xolam mu jig la ren ba déwén. Amul te du am. Muy président bii fi ne. Muy ña ko ña ca som li ma lay am na loo xam ne sax duma ko wax. Ci ñoom ñi nga xam ne ñooy ministre yi, mooy justice, ministre bi jiite woon justice. Pa boobu.
Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior moomee. Mi jiite woon justice. Antoine. Waaja.
Aïssata Tall Sall wala?
Non, ki yaayam faatu woon, doyen des juges.
Samba Sall.
Samba Sall, déedéet, waxuma ka faatu de.
Kii Maham Diallo.
Maham Diallo laa jublu wax. Ñooña am nañ jafe-jafe yoo xam ne ñoom duñ la ko wax. Ah waay yow foo ne ñooñee ña ngay dund lool. Duñ ko wax mbindeef mu Yàlla sàkk. Ousmane du ko ñu toroxal.
Jërëjëf.
Déedéet.
Jërëjëf sëñ Fallou Mara Thiergane, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, su ko defee ñu jeexal waxtaan.
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di musluwaat ci saytaane, te jéggulu mbooleem loo xam ne wax nañ ko fi tamit rëcc rëcc nga xam ne njuumteel doomu aadama la, waaye ñoo matut. Di sant tey gërëm mbooleem seen téléspectateurs yi, ndax gis nañ bëgg ak yéene ji ñu am ci ñun, di ñu ko wax te di ko doxal jëmee ci ñun. Xañ na loola sax waxtaanuñ ci woon, waaye gis nañ ko ci ñoom ngir bëgg guñ ci am ak di ñu soññ ci ni def émission yu gaaw te tegloo ci bërëb bii. Ñoo ngi leen cee sant te leen gërëm, leen wax ne ñun moom Yàlla rek lañ fi nekkal ak sëriñ bi. Di sant bu baax ak a ñaanalit sunu sëriñ, suñu wasila, sunu maam Cheikh Moustapha Amdi Ndiaye Thiergane. Suñ borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral ak mbooleem koo xamante nii yaa ngi bokk ci askanu Thiergane, mbooleem buntu kër yëpp, muy la tàmbalee ca sëriñ Cheikh Ndeela sama maam ba ci sëriñ Abdou Moussa mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Babacar Thiergane ci góor, ñoom ñëpp Maa ngi ñaan seeni buntu kër yooyee ak taalibe suñu borom doon leen defal jàmm te suturaal leen. Di jeexale ci di dénk ndaw ñi rek. Di leen fàttali ma naan rek ci ne leen nañ téye carte yi. Xaar élection ñu fekk fa photo Ousmane, ñu woteel ko, dëpp ñibbi. La yàllay dogal nag après loolu yàllaa koy dogal. Waaye nañ xam ne rek Ousmane dina bokk.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye Thiergane, Mara Thiergane, niñ ko waxee léegi rek di chroniqueur. Sant nañ bu baax a baax, amoon kontante lool jàkkaarloog yow. Waxtaan bi am na solo. Di joxe dig daje rek bu beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.